Allah mooy fa la Wally tëggee woon soirée, mu accompagner ko, def macha Allah ensemble am bu nice, def jongoma, def baax. Xam nga nee nañ li ci kanam rek mooy feeñ ci xol yi, te macha Allah moo tax nag soxna maa la ko tuddee man Dieynaba. Tissu bi Soxna Aïdara la tudd, Soxna Aïdara la tissu bi tudd, mu ngi nii. May woo ñëpp nag, képp kuy Faramareen bëgg a Wally rek, contacté ma numéro bi 77 151 63 96. Damaa bëgg nag vidéo bi képp kuy Faramareen ngir jëmmi Cheikh Ibra, ngir jëmmi Cheikh Ibra na ci Wally jot. Wally boo ci jotee ngir jëmmi Cheikh Ibra, damaa bëgg na ko soxna jot. Soxna boo ko jotee ngir jëmmi Cheikh Ibra, damaa bëgg na ko Wally jot. Li may wax chaque jour, ay femmes handicapées lañu, femme de développement, bëgg nag liggéey. Waaye nag ku ñëw fekk suñu ci liggéey bi ñu liggéey nga jàppale ñu ci, dañ lay sant di la ci gërëm bu baax a baax, ndax ñun dara ñoruñu lu dul développement, dara ñoruñu lu dul rek loo xam ne nii mooy avancé loo. Te nag maar dañ laa gis ngay def lu baax ci réew mi, di wax lu baax ci réew mi. Nee naa lu baax lu ñu def lu ne maarañ ci. Waaye nag sénégalais yi bàyyi leen xel, nee naa leen maar benn nen la, dañ koy mayonnaise ñu bokk ko. Waaye sénégalais yi bàyyi leen xel, bu ngeen sàgganee maar tubaab bi dinañ ko jël, ndax lii ma gis, lii ma gis bu dakkut maar du ñëwaat Sénégal de. Te maar, ah maar Sénégal fii dañ laa soxla, ndax nag yow boo fi ñëwee chiffre d'affaires yi day yokk, taximan yi dañu gis seen bopp, jaaykatu péton yi gis seen bopp, maquilleuse yi gis seen bopp, coiffeuse yi gis seen bopp, journaliste yi gis seen bopp, ñi nga xam ne ñoo yor boîte yi ñu gis seen bopp. Kon nag maar sénégalais dañ la soxla ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo yor petite moyenne entreprise yi gis seen bopp. Ba tax na ñun ci ñu yor petite moyenne entreprise yi ci la ñu bokk, di doog a commencé, di doog a door suñu première live nag ñu duppeelu ko yow maar, duppeelu suñu première live yi yow Wally Seck, ñun yow lañ ko duppee. Tey nag man maa jël sama tissu, man Wele, ku fi tuddee Soxna Aïdara tissu di nga fay droit d'auteur. Man Wele maa ko wax, man maa ko tuddee Soxna Aïdara, tissu baa ngi nii. Li tax nag ma tuddee ko ko, li tax ma tuddee ko ko, tissu bi xam nga raar na, gis ngeen ko nu mu raaree. Li tax ma tuddee ko ko nag, ku ko bëgg a wax xam muy journaliste muy animateur, woo ma 77 151 63 96. Bijou Ngoné njëkkee Soxna Aïdara nga, ñu ngi lay xaar ci nga invité ñu ci sa plateau. Aba no stress, ñu ngi lay xaar. Cheikh Sarr, ah, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi leen di xaar di wax ne macha Allah, ndax nag wax dañ ko wax looy jooy mu ne dañ maa wax te heure ba jotagul, waaye nag yaa war a wax bu la tax a wax loo xamul de. Mu ngi noonu macha Allah, boo tax ma ne leen teg leen foofu seen baaraam. Dieynaba Wele la, Soxna Aïdara laa tuddee tissu bi. Ku ko bëgg a xam nag na ma woo téléphone. Soxna tissu baa ngi nii, may woo taalibe Cheikh Ibra yépp nag ci barke Cheikh Ibra. Tissu baa ngi nii, képp ku bëgg a maar rek na def commande am gaaw, na ci woote. Tissu baa ngi nii maar, tissu baa ngi nii de. Chiffre d'affaires bi lañu bëgg mu yokk, teg nañ ko sa loxo te yow loolu laal moom lu la laal. Jaajëf, jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah.